Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene dikk ci sunu bindu tey. Tey xam naa ni ñaari bayit la ñuy boole. Kitaabati xablu ladal amwaaji aghnat anil askari wal afwaaji. Kitaabati xablu ladal buhuuri kafat xayaati xiyalan madxuuri. Ci Sëriñ Tuba alayhi akbaru ridwanillahi tabaraka wa taala nee na: kitaabati, sama mbind, xablu ladal amwaaji, xasida yi ma bind ci kanam géej ga doon duusu, aghnat, xasida yooyu nee na day moo gën a woom, anil askari, wariis kuréel ga muy armée ba, wal afwaaji, ak seen mbooloo ya. Waaw, xasida yooyu, dooley xasida yi, aghnat anil askari, moo gën a woom, moo gën a duun fuuf, anil askari, waliis armée ba, wal afwaaji, ak seen mbooloo ya, kuréel ya. Kitaabati xablu lada al buxuuri wala ladal buxuuri, xasida yi ma bind njëkk fa géej ya, kafat xayaati, moo fekk ci sama dundu, xiyalal madxuuri, lépp lu làmb ak pexem seytaane. Maanaam li may wéet wéet wéet, xasida yi ma bind ci géej ga ci diggante bahru Mayomba, nee na moo fekk ci sama dund lépp loo xam ne dana bijji jëm ci pexe seytaane. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.